بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Mbokk yi, noo ngi sant Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala, di julli ca yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu ci lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon insha Allahu taala nu fas yéene dellu si àndaat ak yéen ci sunu bind. Démb ñoo ngi tàmbali woon suratul jumaa ba yemoon ci laaya 5. Kon tey insha Allahu taala ñu war a tàmbalee ci laaya 6. Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala mi ngi wax naan: qul ya ayyuha alladina haadu, qul ya ayyuha alladina haadu in zacamtum annakum awliyaau lillahi min duni nnaas fatamannawu almawta in kuntum saadiqin. Kon Yàlla suñ Borom tabaraka wa taala mi ngi wax ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko: qul, waxal, yow Muhammad, qul, waxal, yaa ayuha alladina haadu, mooy yéen ñi nga xam ni da ngeen a yahuutu, maanaam da ngeen a jàpp ci diina yahud, yéen ñi nga xam ne ay yahud ngeen. In zaamtum, waaw, yéen de ndeem da ngeen a wax ni, ndeem da ngeen a woote ci wax yoo xam ne dara du ci dëgg, ni annakum, niki yéen, awliyaau lillah, yéen day yéenay péete Yàlla, maanaam yéen yéenay soppe Yàlla, min duni naas, walis yeneen doomu aadama yi. Maanaam yéen ñi nga xam ni ay yahud ngeen, di woote ne yéenay péete Yàlla, di woote ne yéen yéenay soppe Yàlla yi, yéen yahud yooyu, bu fekkee yéenay soppe Yàlla yi, bu fekkee yéen yéen a nekk féete Yàlla, fatamannawul mawta, kon na ngeen mébét dee, kon na ngeen ñaan Yàlla mu rey leen. In kuntum, su fekkee nekk ngeen, saadiqiin, di wax dëgg. Maanaam su fekkee li ngeen wax ni yéen yéenay féete Yàlla yi, su fekkee li ngeen wax ni yéenay soppe Yàlla yi walis yeneen doomu aadama yi, maanaam doomu aadama yi yépp yéena ci féete Yàlla, yéen yéena ci soppe Yàlla, su fekkee li ngeen di wax dëgg la, kon waaleykum salaam, kon na ngeen mébét dee dem ci Yàlla, su fekkee li ngeen di wax dëgg la. Xam nga yahuud yi ci seen bopp, ñoom dañoo jàpp ni ñoom rekk ñooy soppe Yàlla yi, dañoo jàpp ni ñoom rekk la Yàlla bëgg walis yeneen doomu aadama yi. Moo tax Yàlla di ko wax ci Alquranul Karim naan: wa qalat alyahudu wannasara nahnu abnaau llahi wa ahibaauh. Yahud yi ak nasaraan yi dañ doon wax ne ñun day, ñun ñooy soppe Yàlla yi, ñun ñooy doomi Yàlla yi, ñun yahud yi ak nasaraan yi. Kon yéen arab yi, yéen yéene ñi nga xam ne Yàlla da leen a jéppi, yéen yéene ñi nga xam ne Yàlla da leen a mere. Loolu la yahud yi doon wax. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla ne ko: su fekkee ñoom dañoo jàpp ne ñoom ñooy doomu Yàlla yi, wala ñu jàpp ne ñoom ñooy soppe Yàlla yi, qul, ne leen, maanaam maa ngi ci weneen saar wa ba tey, qul fa lima yuadibukum bi dunubikum. Su fekkee yéen yéenay soppe Yàlla, yéenay doomu Yàlla yi, kon xanaa da ngeen a bëgg wax ne Yàlla du leen mbugal su ngeen ko tooñee? Kon naka la leen Yàlla di mbugale? Yàlla ne ko: bal antum basharun mimman xalaq. Yéen yahudi ay nit dong ngeen, te Yàlla suñu Borom bi tabaraka wa taala moo leen bind. Yàlla nag moom yaxfiru liman yashaau wa yuadibu man yashaa, wa lillahi mulku samawati wal ardi wa ma baynahuma wa ilayhi almasir. Yàlla nag mu ni Yàlla mooy jéggal ku ko neex su fekkee da nga nekk ci li Yàlla bëgg ak yonentam alayhi salaatu wassalaam. Waaye it wa yuadibu man yashaa, Yàlla mooy mbugal ku ko neex.
Waaye fekk da ngay nekk ci li Yàlla bañ ak yonentam alayhi salaatu wassalaam. Tey na ngeen xam ne Yàlla moom nguurug asamaan, moom nguurug suuf, moom li nekk ci seen diggante. Teyit wa ilayhi almasir, ñun ñëpp ci Yàlla la ñuy delluwaat bu ëllëgee yowmal qiyaamati. Kon Yàlla amulub soppe, amulub xarit, waaye ki Yàlla am mooy jaam bu ko nangul, mooy jaam bu ko déggal. Yàlla suñu borom tabaraka wa taala kooku la am. Képp koo xam ne yaa ngi ci li neex Yàlla, yow yaay féete ak Yàlla, yaay soppab Yàlla. Yàlla wax na ko ci alquran ci weneen saar mu ni: ala inna awliya Allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Nee na soppay Yàlla yi, féete Yàlla yi, waliyu Yàlla yi, ñoom day bu ñu tiit, bu ñu jàq, bu ñu am benn jafe-jafe ci seenu ëllëg ci yowmal qiyaam buñ dajeek Yàlla. Ala inna awliya Allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Yàlla mu ne ñooñu ñooy ñan? Yàlla mu ne alladina amanu wa kaanu yattaquun, mooy ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla ba noppi nekk ñu ragal Yàlla. Ñooñu ñooy soppe Yàlla yi, ñooñu ñooy péete Yàlla yi. Waaye nag du da ngay bari alal nga ni man may féeteb Yàlla ba, wala da ngay bari sañ-sañ nga ni man la Yàlla bëgg, wala da ngay nekk njiitam réew nga ni man la Yàlla bëgg, wala nit ñëpp dañ lay naw nga ni man la Yàlla bëgg, wala nit ñëpp ñëw di la jébbalul ba tax nga ni man la Yàlla bëgg. Déet, Yàlla ki mu bëgg mooy ki gëm Yàlla ba noppi ragal Yàlla subhanahu wa taala, kooku la Yàlla bëgg. Donte da ngaa am benn mbubu képp di ko sol bëccëg, bu ngoonee nga di ko fóot ndax ñàkk, waaye yaa ngi ragal Yàlla, yow la Yàlla bëgg. Donte da ngaa amoon 100 yére di ko sol bis bu jot benn, am àdduna ak li ci biiram te ragaloo Yàlla, Yàlla xamu la, maanaam Yàlla bëggu la. Fa man tabia hudaaya fala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Kon Yàlla kooku la bëgg. Moo tax yahud yi ci seen bopp ñoom dañoo jàpp ne ñooy soppe Yàlla yi, waaye nag Yàlla mu ngi leen déet, du ma seeni soppe di su fekkee topp leen di Yàlla bëgg ak yonentam alayhi salaatu wassalaam. Yàlla nag mu ni, Yàlla mu ni su fekkee dëgg la, ne leen nañu mébét dee. Waaw, jàngu leen ci benn xadis boo xam ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam daf ñoo tere ñuy mébét pour dee. Jàngu leen xadis bi. Maanaam yonent bi alayhi salaatu wassalaam daf ñoo tere ñuy mébét na, maanaam dañoo tere ñuy ñaan Yàlla dee, maanaam naan Yàlla na ma Yàlla rey. Yonent bi daf ñu koo tere. Jàng ngeen xadis bi: laa yatamannayanna ahadukum al mawta li durrin asaabahu. Nee na bu kenn ci yéen di mébét dee ndax benn jafe-jafe ju ko dal wala yu mel noonu. Fa in kaana la budda failan, nee na su fekkee mënta ñàkk, maanaam mënta ñàkk nga def ko, mënta ñàkk nga ñaan ko, kon fal yaqul, na wax. Yonent bi nee na na wax: allahumma ahyini ma kaana alxayaatu xayran lii wa tawaffani ma kaana wafaatu xayran lii. Mu ni su fekkee mënta ñàkk nga ñaan dee, na nga ñaan Yàlla ni ko Yàlla li fekk dund gën ci man, Yàlla nag ma dundal, su fekkee nag dee moo gën ci man, kon Yàlla nag ma rey. Waaye nag jullit bi toog di ñaan Yàlla, Yàlla na ma Yàlla rey, loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf koo tere bépp jullit. Dégg nga ko? Léegi nag lu tax kon Yàlla suñu borom tabaraka wa taala ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko neel yahud yi su fekkee ñoom dañoo jàpp ni ñoom ñooy soppe Yàlla yi, ñooy péete Yàlla yi, nañu mébét dee. Lu tax kon Yàlla digal yonent bi ni ko ñële nañ mébét dee, ba noppi yonent bi alayhi salaatu wasalaam tere ñu ñuy mébét dee? Lu tax loolu? Li tax mooy nun ay jullit lañ, bokk ci xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nangul Yàlla, topp Yàlla, nangu ne ay jaami Yàlla lañ. Ñële nag dañoo jàpp ni ñoom Yàlla du leen mbugal, Yàlla du leen def dara, Yàlla jéggal na leen, Yàlla bëgg na leen, ñooy soppe Yàlla yi, ñooy doomi Yàlla yi, buñ faatoo it dañuy dem ca bànneexu ca nam leen neexee. Loolu moo tax Yàlla mu ne comme noonu la, ñaan leen dee léegi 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 kay, comme yéen seenu xéewal leer na ëllëg, ñaan leen dee léegi, dem leen léegi ci Yàlla, kon lu ngeen fi defati? Dégg nga ko? Moo tax Yàlla nag mu ni wala yatamannawnahu, nee na wala yatamannawnahu Du ñu ko mébét mukk abadan ba faw. Nee na yahud yooyu naan man soppa Yàlla laa, may xaritub Yàlla, ñun ñooy féete Yàlla yi. Nee na du ñu mas a ñaan, maanaam àdduna du yàgg mukk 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 ba ñu ñaan Yàlla pour Yàlla rey leen ñu dem, parce que xam nañ leen def. Lan moo tax du ñu ñaan Yàlla? Yàlla mu ni bi ma qaddamat aydihim, ca la nga xam ni seeni loxo jiital na ko, maanaam seeni loxo def na ko, maanaam la ñu def moo tax duñ mës a ñaan di dee léegi léegi léegi, ndax xam nañ bu ñu dee lan la ñuy fekki ëllëg ci kanamu Yàlla subhanahu wa taala. Ñoom rek ñooy wax ne ay soppe Yàlla lañ, ay féete Yàlla lañ, waaye xam nañ xel ni defaluñu Yàlla dara ci lu baax, te xam nañu buñ faatoo danañ dajeeg mbugalum suñu borom tabaraka wa taala ci sababu seeni jëf yi ñaaw, ci sababu seeni jëf yi ñaaw. Moo tax Yàlla suñu borom dafa wax ci alquran mu ni fa waylun lilladina yaktubuna alkitaaba bi aydihim thumma yaquluna hada min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila. Booba yahud yi ci seen bopp, Yàlla mu ne bi ma qaddamat aydihim, ca la nga xam ne def nañ ko. Ñoom luñ def, lan la yahud yi def? Yahud yi ci seen bopp dañu daan jël téere yi nga xam ni, téere bi nga xam ni mooy Tawraat, yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam bàyyi woon ko fi, ñu waroon caa sukkandiku di ca jaamoo Yàlla seen borom tabaraka wa taala. Waaye nag seeni kilifa ñoom jël téere yooya di soppi bind ya, di ko jalgati nu leen neexee. Nit su ñëwee di leen laaj fatwa sax, bu ñu xoolee nit ki xam ni kii buñ ko fatwaay lu ko arrangé danañu jox xaalis, dañuy changer fatwa bi nga xam ne moom la Yàlla wax, wax leneen lu bokkut ak suñu borom tabaraka wa taala li mu wax. Dégg nga ko, masala nit mën naa ñëw ci yow ne la waaw, njaalo moom xaraam na wala dagan na, ndax mën na maa njaalo ji? Nga xool comportement waa ji xam ni soo ne ko baaxul mu mere la, waaye soo ne ko baax na mu may la dara. Nga ne ko njaalo dara nekkul ci, mën ngaa njaalo saa boo ko soxlaa. Ñoom noonu lañ doon def. Donte nag léeg-léeg nga dégg ko ci suñu réew, benn waay boo xam ne day toog ba mu neex ko rek mu ne la même bëccëgu weeru koor sax boo amee loo war a naan ci doom mën nga ko naan, continuer sa koor, dagan na. Lu mel noonu képp la, amul wuute. Loo mel noonu képp la yahudi doon def. Wala mu toog ba mu neex ko mu ne la mën ngaa dem ci soxna si jàmbur njaaloog moom dem sa yoon, amoo bàkkaar. Donte am na ku koy def fii ci suñu réew, lu mel nii képp la yahudi doon def. Benn atte bi la, parce que kii alquranul karim lay jël di soppi laaya yi. Waaleykum salaam. Alquranul karim lay soppi laaya yi di ko fatwaaye nit ñi ci nu leen neexee ak na ko nit ñi bëggee. Yahudi daan soppi Tawraat, muy téereb Yàlla suñu borom tabaraka wa taala bu mu wàccee ci yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam. Yahudi daan ko soppi di ko fatwaaye nit ñi ci nu leen neexee. Ñuy dox di jamono di dox ba cim réew fii ci Sénégal, benn waay sañ a taxaw ni mees ci jigéen dagan na, dara nekkut ci, soppi laaye alquranul karim. Sañ a taxaw di dem ci soxna si jàmbur njaaloog moom, dara nekkut ci. Sañ a taxaw ni bëccëgu weeru koor mën ngaa naan say doom boo ko amee, dara nekkut ci. Loolu képp la yahudi doon def. Misaal maa ngi doon benn la. Ñooñu nag lan la Yàlla wax ci ñoom? Yàlla suñu borom tabaraka wa taala daf ni fa waylun lilladina yaktubuuna alkitaaba bi aydihim thumma yaquluuna hada min indillah liyashtaru bihi thamanan qalila fa waylun lahum mimma katabat aydihim wa waylun lahum mimma yaksibun. Waaleykum salaam. Dégg nga ko, Yàlla mu ne mbugal ñeel na ña nga xam ne dañuy bind ay bind ba noppi naan lii kat ci Yàlla la jóge, Yàlla moo ko wax, Yàlla d'accord na ci, Yàlla ànd na ci, fekk ñoo ko bind ak seen loxoy bopp. Mimma katabat aydihim summa yaquluna hada min indillah. Lan lañ ci jublu? Li yashtaru bihi thamanan qalila, ngir ñu am ci tuut ci alalu àdduna, ngir ñu am alalu àdduna képp jaral na leen soppi laaya yi suñu borom yi tabaraka wa taala. Ngir am mbooloo képp jar na nga soppi aaya suñu borom yi tabaraka wa taala di Yàlla ko wax. Ngir bëgg ku la naw, ngir bëgg barab boo toog, ngir bëgg ku la xam képp tax nga soppi laaya suñu borom yi ni Yàlla ko wax te Yàlla waxu ko, ngir bëgg ci alalu àdduna. Yàlla mu ne ñu mel noonu, fa waylun lahum mimma katabat aydihim. Nee na mbugal ñeel na leen ca la ñu bind, Waaye nag wa waylun lahum mimma yaksibuun, waaye mbugal it ñeel na leen ca la nga xam ne ñu ngi koy fàggu. Kon Yàlla nu ci Yàlla musal, bokkum jullit. Dégg nga ko de, xam ngeen yahud yi lan moo taxoon Yàlla suñu borom tabaraka wa taala wàcce woon ci seen kaw am mbugal? La taxoon Yàlla wàcce seen kaw mbugal mooy ñoom ci seen bopp danoo amoon ay kilifa, kilifa yoo xam ni du ñu tere lu bon, maanaam du ñu tere lu bon te du ñu digle lu baax. Bu ñu giseen réew mi nekk ci mbon, du yàgg bañ wax ci. Lu réew mi di gën a bon rek ñoom ñu gën a kontaan, waaye lu réew mi di gën a def ci lu baax seen xol di dagg. Noonu la yahud yi meloon. Moo tax Yàlla wàcce woon seen kaw mbugal. Ku mel noonu nag ba tey jii it suñ borom dina wàcce ci kawam mbugal de, ndax Yàlla mu ne kaanu laa yatanaahawna an munkarin faaluuhu la bisa ma kaanu yafaluun. Nee na ñoom day nekkoon nañ daaw ñu tere dara ci lu bon, ba noppi ànd di def ci lu bon loola. Nee na Yàlla dana leen mbugal ci sababu seen jëf yu ñaaw yooyu. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Moo tax bi Yàlla waxee ni wala yatamannawnahu, duñu ko mas a mébét abadan ba faw, bima qaddamat aydihim, ci sababu la nga xam ni seeni loxo ñu ngi koy fàggu. Yàlla mu ne wallahu Yàlla alimun aji xam la bi zaalimiina ci tooñkat yi. Yàlla xam na tooñkat yi. Waaw, ñan ñooy tooñkat yi? Tooñkat yi mooy képp koo xam ne yaa ngi mooy sa borom tabaraka wa taala. Waaye tooñkat bi gën a rëy mooy bokkaalekatu Yàlla bi subhanahu wa taala. Kooku mooy tooñkat bi gën a rëy. Luqmaan ba muy yedd doom ja def ni ko yaa bunayya laa tushrik billah, yow sama ndoom. Xam nga nit ki soo ne ko yow sama doom wala nga ne ko yow sama ndoom, ñaari baat yooyu luy différence bi? Yow sama doom ak yow sama ndoom, kee da ko tasxiir. Différence bi mooy da ko ndawal, da ko tasxiir. Waaye différence bi gën a xóot bi mooy boo ne ko yow sama ndoom mooy yaa ngi koy wan ne ko da nga koo bëgg lool, te li nga koy digal bëgg nga mu def ko lool, waaye li nga koy tere it bëgg nga mu bàyyi ko lool, parce que da nga kaa ñeewantu lool. Mooy yaa bunayya, yow sama ndoom. Luqmaan ne ko yaa bunayya, yow sama ndoom, laa tushrik billah, nee na ko bul bokkaale Yàlla sa borom mukk. Maanaam da ko wax waxu yërmande, waxu cofeel, ndax xam na ni su li mu koy tere su ko bàyyiwul rek dana dugg ci mbugalum Yàlla. Mu teg ca ni mu ne ko inna shirka la zulmun azim, nee na ko bokkaale tooñaange gu rëy la. Kon tooñkat bi gën a rëy mooy bokkaale katu Yàlla bi subhanahu wa taala. Yàlla na nu ci Yàlla musal. Yàlla mu ne alladina amanu walam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Yàlla mu ne ña nga xam ne dañoo gëm Yàlla, waaye nag raxuñu seen gëm Yàlla gi ak tooñ, maanaam raxuñu seen gëm Yàlla gi ak bokkaale. Gëm nañu Yàlla ci dëgg, mboolem luy cëri suñ borom yi tabaraka wa taala jébbal nañ ko Yàlla. Yàlla mu ne ñooñu day ulaika lahumul amnu, nee na am nañu kóolute ci àdduna, am nañu kóolute ëllëg yawmal qiyaama. Wa ulaika humul muhtadun, te ñooña mooy ña baax ña jub, mooy ñan? Ñi nga xam ne bokkaale wuñu Yàlla dara ci seenu gëm Yàlla gi. Yàlla nag mu ni qul, waxal yow Muhammad ni leen inna al mawta, niki dee, alladi dee bi nga xam ne tafirruuna da ngeen di daw, minhu ci moom. Nee na dee bi nga xam ne moom ngeen di daw, fa innahu nekk dee googu mulaaqikum, dana dajeek yéen day. Nee na waaleykum salaam. Nee na dee bi ngeen di daw faw dee dana dajeek yéen. Xam nga nee na yahud yi su fekkee da ngeen di wax di yéenay féete Yàlla, na ngeen mébét dee. Yàlla mu ne àdduna du yàgg ba mébét ko, waaye ngeen mébét ko ak ngeen ñàkk koo mébét, dee gi ngeen di daw, ngeen bëgg ngeen bañ, da ngeen dee faw faw da ngeen dee.
Nga bëgg ak nga bañ. Dee bi ngeen di daw, lu ne ngeen koy def di làqatu, da ngeen dee de, da ngeen dee de. Yàlla mu ni: aynama takunu yudrikkumul mawt. Nee na fu ngeen mën a nekk ci àdduna, dee dana leen fa fekk. Walaw kuntum fi burujin mushayyada. Nee na su fekkoon da ngeen a tabax ay palais ya gën a sécurisé wu ci àdduna, ya gën a am sécurité ci àdduna, dugg ca, miir ya gën a dëgër dugg ca, bunt ya gën a dëgër dugg ca, wut ay garde, garde palais bi wër ko boor bu nekk. Nee na du tee dee dana leen fekk ba ci biir palais ya, ray leen, génne leen ci biir palais ya, dugal leen ci biir bàmmeel. Faw dana am. Kon li fi sës mooy ragal Yàlla suñu borom tabaraka wa taala, nekk ci ay ndigalam, tey wattandiku ay tereem, te xam ni bés bu nekk mën ngaa xëy faatu. Kon qul inna al mawta alladi tafirruuna minhu fa innahu mulaqikum. Dee gi ngeen di daw dana leen dab, faw da ngeen dee. Waaw mbokkum jullit, ndax dee gi ñu daw bu ñu dabee, waaw léegi dañu dee ñu dugg ci bàmmeel rek mu jeex am déet? Aleykum salaam. Ndax dañuy dee rek dugg ci bàmmeel, sax ya jëfandikoo sunu yaram mu daal di jeex, ndax foofu la yem? Du fa yem de. Yàlla mu ni summa turadduuna, summa turadduuna, topp ñu daat leen di delloo. Maanaam bu ngeen dee ba noppi dañ leen di delloowaat ila aalimil xaybi, ca ka nga xam ni moo xam mboolem lu fàddu, wa shahaadati, ak ka xam mboolem li teew, kooku mooy Yàlla. Kon dañ leen di delloowaat ca Yàlla suñu borom tabaraka wa taala, Yàlla mi nga xam ne xam na mboolem la fàddu ak mboolem li teew. Waaw, lu tax Yàlla mu ni da ngeen dellu ci Yàlla bu ngeen dee? Yàlla mi xam mboolem li fàddu ak li teew, lu tax mu jëfandikoo baat boobu? Xam ngeen lu tax? Ngir ngeen xam ni bu ngeen demee ci Yàlla it, mboolem la ngeen defoon ca la fàddu woon lépp Yàlla xam na ko. Donte da ngeen a dund 1000 at, donte da ngeen a am 100 at, keroog ba nga njëkkee wàcc ci kaw suuf, la nga def, la nga wax, ba fii nga taxaw ci kanamu Yàlla, lépp Yàlla xam na ko, mooy aalimul xaybi wa shahaada. Li nga mujj a def ci sa dund lépp Yàlla xam na ko. Jataay bii nga taxawit, li fi war a xew lépp suñu borom tabaraka wa taala xam na ko. Kon ci Yàlla ngeen di delluwaat. Kon bokkum jullit, ndekete suñ dee du ñu suul rek mu jeex, waaye dañuy dee ñu suul ñu, laaj ñu suñuy jëf, lan lañ doon jëf ci àdduna, ñu dekkiwaat ëllëg ci kanamu Yàlla, Yàlla àttenu. Su boobaa nag Yàlla mu ni fa yunabbi'ukum, Yàlla mu ni ma daat leen di xabaar bima kuntum, ca la ngeen nekkoon, taamaluuna, di ko def. Kon Yàlla mi xam li fàddu mboolem li ngeen doon def ci àdduna, bu yowmal qiyaama ba ngeen delluwaat ci Yàlla, Yàlla da leen di xabaar mboolem li ngeen nekkoon di ko def, la nëbbu woon ak la feeñ lépp Yàlla da leen ko xamal. Su noppee nag mu àtte leen ca jëf joojee. Kon mbokkum jullit, lépp lu waay di def ci àdduna, ëllëg di nga dajeeg sa borom tabaraka wa taala mu àtte la ci jëf ji. Mbokk mi, ëllëg buñ dajeeg suñ borom, Yàlla nañu fa fekk ay jëf yu bari yu baax yu yiw lool, waaye Yàlla buñ fa fekk dara ci lu ñaaw. Yàlla nañ fekk Yàlla jéggal ñu mboolem ñaawteef yu ñu def ak mboolem bàkkaar yu ñu def. Yàlla jóge na foofu nag jëm di wax ak jullit ñi ñëpp. Yàlla ni leen: yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, ida nuudiya, su fekkee dañoo woote, li salaati, jëm ca julli, su fekkee dañoo woote jëm ca julli, min yawmil jumaati, bésub aljumma, bu ñu wootee julli bisu aljumma, nee na fasaw, na ngeen daw, ila dikrillah, jëm ca tudd Yàlla ga. Na ngeen daw jëm ca tudd Yàlla ga, mooy dem déglu ji xutba ga, waaye nag dem jooxe waxtu yi borom bi tabaraka wa taala. Woote bii day bi ko Yàlla di woote, daf ni bu ñu wootee julli bisu aljumma. Waaw, woote julli bisu aljumma, jullik suba ci subak aljuma du woote julli bisu aljuma, jullik takkusaan ci bisu aljuma du woote julli ci bisu aljuma, wa kadalika jullik timis, jullik gee ak jullik tisbaar.
Kon woote bi woote bu am la ci bésu aljuma bi. Waaye nag jubluwaay bi Yàlla mi ngi ci jublu waxtu tisbaaruk aljuma, waxtu wi nga xam ne imaam dafay taxaw ci mihrab, ci minbar bi di xutba, di fàttali nit ñi seen borom. Kon woote bi moo looloo ko waral. Kon yaa ayuha alladina amanu, yéen ñi gëm Yàlla, ida nuudiya, su fekkee dañoo woote, li salaati, jëm ca julli, min yawmil jumaati, ci bésu aljumma, nee na fasaw, na ngeen dox jëm, na ngeen daw, na ngeen waaxu, ila dikrillah, jëm ca tudd Yàlla ga, mooy déglu ci xutba ak joxe waxtu borom bi tabaraka wa taala. Bokkum jullit, benn sew-sew day mi ngi fii. Yàlla def ne suñu wootee julli bi saw aljumma, fasaw, na ngeen lan? Na ngeen daw. Du mooy fasaw, na ngeen daw ila dikrillahi, jëm ca tudd Yàlla ga, mooy xutba ga ak julli ga. Waaw, yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngalewul ci benn xadis mu ne su fekkee da ngeen di dem julli ji, ida ataytum ila salaati fatuha wa antum tamshuun wa alaykum bisakina. Nee na bu ñu wootee julli ngeen dem di julli ji, na ngeen dox dem ca julli ga te ànd ak dal. Wala tu'tuha wa antum tas'awna, waaye bu leen dem ca julli ga di daw. Yonent bi waxul loolu. Léegi Yàlla moom mu ni bu ngeen wootee julli na ngeen daw dem. Ñaari wax yi moom nuru na lu kii di, waaye nag waxi Yàlla ak waxi yonent bi alayhi salaatu wassalaam du waroo mukk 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 mukk. Ndax waxi Yàlla, waxi yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo koy firi. Dégg nga ko? Déglul ma wax la bu baax. Yenn saa yi baatub as-sa'yu dana firi jëf, maanaam baatub as-sa'yu dana firi jëf yenn saa yi. Yàlla suñu borom wax na ci alquran mu ni wa man araada al axirata wa saa laha sa'yaha. Nee na képp ku bëgg alaxira am fa aw yiw ba noppi nag muy jëf di jëfal di jëf dox jëm ci jëfi ku bëgg yiw alaxira, fa ulaika kaana saayuhum mashkura. Nee na ñoom day seeni jëf, jëf ju ñu sant la, jëf ju baax lay doon. Foofu as-saayu jëf lay tekki, du dëgg. Yenn saa it jëf ci boppam dana tekki dox bu gaaw, dana tekki dox bu gaaw. Yàlla wax na ci alquran ni wa anna sa'yahu sawfa yura, loolu jëf lay tekki. Nee na wa anna sa'yahu sawfa yura, nee na jëfam danañu ko gis bu ëllëgee yowmal qiyaama. Dégg nga? Waaye nag as-sa'yu dana firi dox bu gaaw, maanaam waaxu. Yàlla wax na ci alquran mu ni fa alqaaha fa ida hiya xayatun tas'a. Nee na Muusa sànni na yat wa, nee na nees tuur rek mu nekk jaan joo xam ne ma ngay dox dox bu gaaw di waaxu waaxu bu gaaw. Kon noonu la demee. Fii Yàlla moom ci jublu ñu gaawantu dem ca julli ga te bàyyi mboolem lu ñu jàppoon. Maanaam saa boo déggee ñu ni allahu akbar bi su aljuma rek, bàyyil mboolem li nga nekkoon lépp te gaawantu dem ca jàkka ja, te gaawantu, te gaawantu kon lay tekki. Waaye nag na nga xool benn laaya ngi nii, boo déggalee laaya ji ci boppam, maanaam yow mi dégg waxi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci bunt bi, da ngay foog ñu daa waroog waxi Yàlla, waaye duñu waroo. Même Yàlla suñ borom tabaraka wa taala yenn saa yi mu wax ñaari wax yoo xam ne da ngay foog ne daa waroo, waaye fekk fii lii lay tekki, fee lee lay tekki. Yàlla wax na ci alquran mu ni walan tastatiu an taadilu bayna annisaai walaw xarastum. Nee na du ngeen man mukk ngeen yemale soxna yi, maanaam seeni soxna, Mënu leen a yemale soxna yi mukk mukk mukk, donte da ngeen a góorgóorlu lool, waaye mën leen a yemale soxna yi. Maanaam soxna yi ñaar lañ wala ñett wala ñeent, mënoo leen a yemale soxna yi mukk. Walan tastatiu, mënoo leen ko. Yàlla moo ko wax ci alquran do. Ah, ñu ñëwaat ci alquran, Yàlla waxaat ni wa in xiftum alla taadilu fa waxidatan. Nee na su fekkee da ngeen a ragal ni mënu leen a yemale soxna yi, na ngeen takk benn soxna. Du Yàlla ko wax? Waaw, fii moom mu ngi ni walan, baatub lan la jëfandikoo, mooy lan loo xam ne du am ci àdduna ba faw ba faw, mënu leen ko. Maanaam lan tastatiu, mënu leen a yemale soxna yi mukk ba faw. Ba noppi fii mu ni su ngeen ragalee ni du ngeen yemale soxna yi, takk leen benn. Ah, kon est-ce que duñu yem ci benn ndax Yàlla mu ni mënuñ ko? Waaye déet, bu dee ci walan tastatiu bële, Yàlla mu ngi ci jublu mënuñu yemale soxna yi mukk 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 ci mbëggeel ak cib sëy. Kooku mënuñ ci yemale soxna yi ndax moomuñu xol bi. Yàlla moomoom xol bi. Mënoo góor-góorlu, walaw xarastum, mënoo góor-góorlu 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 ba ni nga bëggee kii noonu ngay bëggee kii, ñu tolloo kiif kiif, kooku Yàlla mu ne mënu leen. Kon foofu la ci jublu. Waaye nag fii in xiftum allah taadilu mi ngi wax fan su fekkee ragal ngeen a jeng ca la ngeen di joxe ak ca ay ayloo ya ngeen di tëdd ca soxna ya. Foofu lay wax, maanaam li ñu war a joxe lu jëm ca dépense ba, lu jëm ca kenn ku ci nekk la mu war a am ci yow, ak fa nga war a tëdd tey ak fa nga war a tëdd ëllëg. Foofu moom yemoo gi mën naa nekk, lu mën a nekk la. Li ngay jox kii moom ngay jox kële, yemoo googu lu mën a nekk la. Waaye nag soo ragalee ni mënoo ko, yow góoru benn soxna nga yow. Yow ragal nga ne yow mii kat ku jàng nga ndara doon, yemal ci benn bi. Mais am nga njort gu rafet lool ci mën nga leen yemale ci li ñu jox ak ca tëdd baak lépp, mën ngaa wuti keneen soo manee te am. Waaye nag wàllum bëgg gi, kooku Yàlla mu ne moom mënu leen ci dara, ndax xol bi man maa ko moom. Du dëgg. Léegi kon ñu jàll. Yàlla mu ni fasaw, na ngeen daw ila dikrillah, ca tudd Yàlla ga. Waaw, mbokkum jullit, Yàlla ba muy wax ñu daw dem ca jàkka ja, ndax Yàlla zikrullah la wax wala ñu nekk fa ñu tagg keneen? Yàlla Yàlla la wax. Jàkka yi, saabu imam taxawee ci minbar bi, Yàlla la fa war a fàttali, yonent bi alayhi salaatu wasalaam la fa war a fàttali, alquranul karim la fa war a fàttali, sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam la fa war a fàttali. Loolu la Yàlla woote de, fasaaw ila zikrillah. Yàlla, yonent bi alayhi salaatu wasalaam, alquran, sunna, li Yàlla bëgg, li yonent bi alayhi salaatu wasalaam bëgg. Bëgg-bëgg keneen nag su wooteeg li Yàlla bëgg moo xam, waaye kenn waru ko wax ci jàkka ji. Yow imam bi, bul wax mukk bëgg-bëgg keneen wëlis bëgg-bëgg Yàlla ngir bëgg lu neex doomu aadama yi, bu ko def. Yow imam bi ñëw fii di nëbb lu Yàlla bëgg, di fësal lu nit ñi bëgg ngir lan? Nit ñi kontaan, ragalal Yàlla. Imam bu ci nekk war na ragal Yàlla ci li mu wax ci kanamu minbar yi, fekk da caa jublu nit ñi kontaan wala nit ñi bëgg. Nit ñi nañ mer mbaa ñu bëgg, loolu sa yoon mi ngi ci nekk. Waaye yow sa yoon mi ngi ci lan? Ana li Yàlla bëgg, ana li yonent bi alayhi salaatu wasalaam bëgg, ana luy alquran, ana luy sunna. Waaw, keneen ku indi leneen nag ñu nattale mu dëppoog alquran, mënees na koo jàngale, ndax dañuy ànd bokk topp Yàlla rek. Foo mën a bokk nag, loo indi bu nekkee li Yàlla bëgg ak yonentam, dañu ànd ak yow jaamu ca Yàlla di ca waxtaan nag. Waaye la nga indi bu wuuteeg li Yàlla bëgg ak yonentam, fee lañ koy bàyyi. Ka mer na mer, ka kontaanul moo kontaanul, waaye fexeel ba Yàlla na bëgg, yonentam alayhi salaatu wasalaam na bëgg. Ana lan la Yàlla di bëggee? Mooy alquranul karim, zikrullah. Yàlla mu ni wa anna al masajida lillah fala tad'u maa Allahi ahadan. Jàkka yi Yàlla moo tax ñu tabax ko fi, màggal Yàlla moo tax ñu tabax ko fi, jàngale alquran na tax ñu tabax ko fi, jàngale bëgg-bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam a tax ñu tabax ko fi. Kon képp koo xam ne yaa ngi woote li Yàlla bëgg ak yonentam, jàkka jàngoog, bismillah. Waaye koo xam ne da ngay indi sa waxi bopp, sa yëfi bopp, foo xam ne Yàlla xamu ca, yonent bi xamu ca dara, ah, taxoo ñu tabax jàkka de. Soo ñëwee di ko fa waxit, war ngaa ragal Yàlla de, ndax Yàlla dana la ca àtte ëllëg. Kon Yàlla mu ne saa bu ñu wootee julli bisub aljuma, fasaaw, na ngeen waaxu dem gaawantu ila zikrillah, déglu ji leen xutba ja, dem leen jaamu ji Yàlla seen borom tabaraka wa taala. Wazarul bay'a, te ngeen bàyyi mboolem jënd ak jaay, mboolem liggéey ya ngeen nekkoon, mboolem tës-tës ya, mboolem luy dox seen digganteeg tudd Yàlla, mboolem luy dox seen digganteeg jaamu Yàlla, bàyyi leen ko te daw dem ca jumaa ya julli ji. Loolu la Yàlla woote kat. Waaye nodd nañ jumaa, gaaw leen, gaaw leen, damay jaay, gaaw leen, gaaw leen, gaaw leen, nodd nañ. Déedéet, amatul gaaw leen de, nodd nañ, tëjal. Boutique nga yor, tëjal. Magasin nga yor, tëjal. Baye boo na am 100 client yu taxaw, kenn ku ci nekk di jënd 2 toni ceeb, nodd nañ, tëjal. Amul gaaw leen de. Xam nga lu tax? Yaa ngi perte 100 tonnes ceeb yoo war a jaay. Soo tëjee mu dem ci keneen, tëjal nga dem ci keneen.
Léegi àjjuma ñaari nodd la ñuy nodd, une heure la ñuy nodd. Imaam ñëwee ñu nodd. Ñaari nodd ñaari woote.
La nga xam ne mooy li wér li mooy benn nodd ajjuma bi mooy bi wér bi. Loolu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan def ci giirub dundam. Abu Bakr Siddiq daan ko def ci giirub dundam. Omar ibn al-Khattab daan ko def ci giirub dundam. Usmaan ibn Affan ñëw, jàkka ji yaatuwaat lool, mbooloo mi gën a bari, nit ñu ci baree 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 bari, waxtu yi day jot léeg-léeg ñu topp ci marché yi di jaay ak yu mel noonu. Mu ni su nodd jotatee na ngeen nodd lu bari pour nit ñi gaaw ñëw bàyyi li ñu def. Dañ daan nodd benn nodd, mbooloo mi sax daawuñ ko dégg. Mu ni taxawal fële nodd, taxawal fële nodd, taxawal fële nodd, waaye ginnaaw bi da ko bax. Kon du sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam, du sunna saxaaba bi, du sunna sa Usmaan sax ci boppam, ndax Usmaan daf ko bàyyiwaat. Kon benn bi mooy li nga xam ne moom la yonent bi jàngale, moom lañ war a def, moom lañ war a def de. Dégg nga ko? Léegi nag waxtu bi saa bu duggee danañ nodd, yégal mbooloo mépp ni waxtu wi dugg na, mooy une heure gi, wala boobu waxtu wi duggee mbooloo mépp yëg ni waxtu wi dugg na, ñu tëj barab yépp waaj, ñay sangu ji dem sangu ji, ña nga xam ne noppi woon nañ war a dem ñépp waaj dem. Bu ko defee bu imaam ñëwee ñu nodd wane ne imaam a ngoog ñëw na, ni ñëpp noppi déglu imaam, imaam xutba, mu daal di jeex. Loolu mooy dëgg bi kat. Léegi ndax dañoo war a bàyyi ba imaam ñëw ba nodd googee ñu dégg ko doog a dem am déet, wala dañoo war a dem avant imaam di ñëw? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bisub aljuma day su fekkee da ngaa teel a dem bokk ca fawju bu njëkk ba, nee na da nga am garaat bu toll na gëléem gu mag badana. Nee na soo ci toppee, soo demee ci fawju ñaareel bi, nee na da nga am garaat bu toll ne nag. Nga dem ca fawju ñetteel ba, da nga am garaat bu toll ne kapsh, kuy mu mag. Nga dem ca garaat ñeenteel ba, da nga am ganaar, garaat bu toll ne ganaar. Nga dem ca fawju juróomeel ba, da nga am garaat bu toll ne nen. Nee na nag su boobaa bu imaam ñëwee noddukat ba noddu, malaaka yi dañuy teg seen bindukaay toog di déglu imaam comme ñëpp. Kon dañuy waaj teel a dem, teel a yegg. Su ko defee toog, imaam ñëw ñu noddu, ñu jóg déglu imaam, imaam jóg xutba, ñu toog déglu imaam.
Amatul wax. Loolu la Yàlla suñ borom bi jàngale, loolu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale.
Waaw, oustaz, ki nga xam ne moom imaam ñu ñëwandoo ci jumaa ji.
Waaw, maanaam mook imaam a ñëwandoo.
Ñoo ñëwandoo ci jumaa ji.
Waaw.
Ki mujjee ñëw moom maanaam yoolu nen lay am. Te moom imaam ñoo ñëwandoo ci jumaa ji.
Su boobaa moom daanaka dana am yiw dem ca jàkka ji julli ji rek. Keneen ki njëkk ñëw dana am yiwu dem ca jàkka ji julli ji, waaye dana am beneen bakkar fegg goo xam ne suñu borom dana ko ko defal muy loole ñu wax. Waaye ki ñëwandoo imaam nag am na yoolu dem ca jàkka ja julli ji ànd ak imaam ak lépp, foofu la yem. Comprendre nga? Maanaam mi ngi mel ne ñu ne dañuy def promotion masalan. Ku jënd crédit 8 heures, 9 heures, 10 heures, 200 da nga am 400. Kii jënd 8 heures, 9 heures, 10 heures ba midi, ñoo ñëpp daañu am 400. Waaye ñu jënd midi nag jëm kaw daañu am seenu 200 képp, yéen jënd rek la ñuy am mu jeex, amuñu bonus. Kon lañ bëgg mooy gaawantu ga, teel a dem ga. Dégg nga ko? Oto baa ngi nii day dem Ndakaaru, képp ku paas jënd billet tey ci guddi gi dañ la ko jaay 200. Ku xëy suba nag di jënd daañu la ko jaay 400. Kon lañ bëgg mooy ngeen gaaw jëndantu billet yi mu gaaw jeex balaa kaar ba départ. Kon yow mi ñëwandoog imaam am nga yool ba nga daan am naka jekk saa boo ñëwee ci jàkka ji, waaye yow mi gaawantu ñëw nag am nga yool ba kële am, waaye nag amaat nga leneen loo xam ni Yàlla suñu borom bi moo la ko ca yokkal, muy la toll nekk gëlëm gi mag wala nag wala xarma wala yu mel noonu. Loolu lu ñu ci bëgg mooy teel a dem ca jàkka ja, teel a dem ca jàkka ja, waaj teel a dem. Léegi lan moo tax ñu war a tëj boutique yi, tëj magasin yi, bàyyi lépp lu ñuy dox suñu diggante ak julli dem ca jàkka ja? Lu tax? Yàlla mu ni daalikum, nee na loolu ma leen digal, loolu ma leen digal. Wallahi doonte da ngay rejeté client bu waroon a jënd 1 million, doonte da ngay rejeté client bu waroon a jënd 1 milliard, wallahi alazim, tëj bi nga tëj rejeté ko parce que dañoo nodd. Yàlla mu ni daalikum, loolu xayrun lakum, moo gën ci yéen. Waaye Yàlla mu ni loolu aw yiw la ci yéen. Yàlla nee na loolu moo gën foofu million ba ngay dabu gannaaw bañ noddee. Nee na tëj dem wuti Yàlla moo ko gën fopp ci yéen. In kuntum taalamuun, su fekkoon nekk ngeen di xam li Yàlla bëgg ci yéen, su fekkoon xam ngeen njéggalu bàkkaar ga ngeen di fekk ca jumaa ja, su fekkoon xam ngeen yiwu Yàlla wa ngeen di fekk ca jumaa ja. Waaye nag bu ngeen xamul rek xamu leen, waaye su ngeen xamee day moo gën ci yéen. Yàlla nag mu ni fa ida qudiyat salaatu, su fekkee julli ga noppi na, maanaam julli nañ, déglu nañ xutba ba nag àggal, ànd ak imaam julli ba julli ga àgg, nee na fantashiru, na ngeen tasaaroo fil ardi, jëm ca suuf, maanaam na ngeen tasaaroo dem doxi ca dëkk ya, ca dëkk ba na ngeen dem. Lu ngeen fay wuti? Wabtaxu, te ngeen sàkku ji, min fadlillahi, ci wërsëgi Yàlla yi. Maanaam julli ga jeex na, génn leen dem fàggu ji wërsëg, génn leen dem wuti la nekk ca Yàlla suñu borom tabaraka wa taala. Loolu li nga ciy jàngee mooy julli gi jeex na, bu fa nekk di felle aw waxtaan wala di sos grand place boo xam ne daanaka du la jural benn yiw. Waaye nee na dawal nga fàggu ji Yàlla, nga fàggu ji wërsëg, jëlee ko ci Yàlla subhanahu wa taala. Fii nag buñ ne fa ida qudiyat salaatu fantashiru, julli gi jeex na rek jug leen dem. Tekkiwul maanaam par force rek bu jeexee jug leen dem. Maanaam bu julli gi jeexee la ñu leen tere woon léegi dagan na, mën ngeen ko def. Yenn saa yi ngay dawal oto ci tali bi ba mu yàgg nga gis table boo xam ni dañ ciy desee ne ñaari oto yu xonq, bu xonq bu ñuul. Loolu mooy tekki ni kat diggante bii bu ci benn oto bu ndaw double morom ja, toppalante leen rek ngeen dem. Boo demee ba mu yàgg da nga gisaat même tableau bi mu amaat même oto yi, waaye nag tableau ba dafay nekk noir blanc. Su boobaa mooy la ñu la tere woon ca double ga tey may nañ la ko. Bu la neexee doubleel, bu la neexee bàyyil, waaye nag du par force da ngaa war a doubler, waaye daal lañ la tere woon may nañ la ko.
Loolu mooy fa ida qudiyati salaatu fantashiru fil ard. Julli gi jeex na, la ñu la tere woon may nañ la ko, bu la neexee demal. Comme Yàlla fam naan wa ida xalaltum fastaadu, su ngeen paree ci xarmal gi, mu ngeen paree ci aj gi, mën ngeen a dem léegi rëbbi. Lañ leen tere woon dagan na, waaye tekkul boo paree aj rek rëbbil, waaye mooy lañ la tere woon dagan na léegi. Yàlla waxaat na mu ni wala taqrabu jigéen ñi, wala taqrabuhunna xatta yatahharna, bu leen jege jigéen ñi, maanaam bu leen sëy ak ñoom li fekk laabuñ, maanaam jigéen ji gis mbaax kenn du sëy ak moom. Yàlla mu ni bu leen sëy ak soxna yi li fekk seen mbaax jeexut, waaye nag fa ida tataharna fatuhunna min xaytu amarakum Allah, buñ setee nag sëy leen ak ñoom. Loolu tekkiwul buñ setee rek sëyal force de, waaye buñ setee la la Yàlla tere woon daganal na ko ci yow, bu la neexee sëy, bu la neexee bàyyi. Kon mooy fa ida qudiyat salaatu fantashiru fi l ard, bu julli ga jeexee tasaaroo leen ci dëkk ba, wabtaxu min fadlillah, te ngeen sàkku ji wërsëgu Yàlla suñ borom tabaraka wa taala, te bàyyi jataay yi nga xam ne du la jural benn njariñ wala benn yiw, lu dul jataay boo xam ne yenn saa yi sax bàkkaar nga fay jëlee booy jóg. Loolu bépp jaamu Yàlla war na ko wattandiku, bépp jaamu Yàlla war naa wattandiku toog ci jataay boo xam ni bala mu faa jóg fàggu bàkkaar képp la fay def. Loolu mooy fa ida qudiyat salaatu fantashiru fi l ardi wabtaxu min fadlillah. Léegi nag su fekkee nag yow amoo place, jaay woo, amoo magasin, ajjuma tey la da ngay noppalu tey liggéeyoo, kon bu julli gi pare nooy def? Yàlla mu ni wadkuru llaha kathiran laallakum tuflixuun. Nee na it foo mën a nekk, foo mën a toog, fexeel ba nekk fa di tudd Yàlla lu bari, fexeel ba nekk fa di tudd Yàlla lu bari. Suwaat ubbil sa téere di jàng alquran, suwaat nekkal di tudd Yàlla, astaghfirullah, la ilaha illa allah, la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim, subhanallahi al-azim, subhanallah bihamdi. Nekkal di tudd Yàlla lu bare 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 bare. Wala mënoo jàng alquran, mënoo tudd Yàlla, bul toog ci barab mukk di yàq benn doomu aadama, bul toog ci barab mukk di jëw benn doomu aadama, bul toog ci barab mukk di pexe ay pexe yoo xam ne day gàllankoor ay doomu aadama. Borom bi tabaraka wa taala tere na ko ci alquranul karim de. Pare ngeen julli, demoo tool, amoo place, ubbi ji woo magasin, liggéeyoo, da ngay noppalu tey, waaye na nga toog tudd Yàlla. Mënoo jàng alquran, mënoo tudd Yàlla, bul jëw, bul yàqal kenn, bul lor kenn, bul fexe lu bon, bul fexe benn loo xam ne bàkkaar nga ci jële bokkum jullit. Mooy fa ida qudiyati salaatu fantashiru fi l ardi wabtaxu min fadlillah wadkuru llaha kathiran, na ngeen tudd Yàlla lu bari. Lu tax? Yàlla mu ne laallakum, xëy na yéen day si tudd Yàlla googu ngeen tudd Yàlla, tuflixuuna, mën ngeen caa texee. Kon tudd Yàlla gu bari day tax jaamub Yàlla bi Yàlla may ko ak texe bokkum jullit. Dégg nga ko? Yàlla mu ne wa ida ra'aw, ñoom day bu ñu gisee tijaaratan, am commerce, ñoom de bu ñu gisee am commerce, aw lahwan, wala ay caaxaani adduna, in faddu, dañuy daw bopp jëm ilayha, ca commerce ya mbaa ca caaxaan ya. Laaya ji li ko tax a wàcc, daa am benn bis yonent bi alayhi salaatu wassalaam nekk ci jàkka ji di xutba, am benn giir gu ñëw ci Madina, andi fa am njaay mu bare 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 bare, coow li bari lool. Ki naan jàppal ma lii, jàppal ma lii, jënd naa lii, maa teg lii, maa tànn lii, jaay ma lii, jaay ma la, coow li bari lool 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 lool. Gaañu bare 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 ñu nekkoon ci jàkka ji daw dem ca njaay ma di uti lu ñu jënd, ndax ay commerçant lañu woon. Daanaka ña nekkoon ca jàkka ja ñépp daw nañ génn ba mu des lu mat 12 nit képp ànd ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ñépp daw. Ca la Yàlla waxee nag ni ñoom day suñu gisee am njaay wala ay fo caaxaani adduna yii danañ daw jëm ca, wa tarakuuka, ñu bàyyi la, qaa'iman, Ngay taxaw foofee di xutba yow Muhammad. Daw nañ bàyyi la fa ngay xutba, daw nañ bàyyi la fa nga leen di wax li Yàlla bëgg ak yonentam, daw nañ bàyyi la fa nga nekk ci li Yàlla bëgg, ànd ak ña nga xam ne ñooñu nga àndal. Waaw, léegi tijaaratan am commerce ak lahwan, loolu benn benn la wala ñaari mbir? Tijaaratan ak lahwan, tijaara lahwan du ñaar. Yàlla lu tax mu ne in faddu ilayha, lu tax waxul ilayhima? Pourtant ñaar la, ilayhima la war a wax di, mu ne ilayha. Waaye xam nga lu tax li may wax naan moom la war a wax, moom la war a def, loolu arab la, njàngale laa ci jublu ak leeral. Waaye Yàlla li mu war a def def na ko, te daganul ci benn jullit sax muy wax ne Yàlla lii la war a def. Ya maanaam man de Yàlla daf maa waroon a yóbbu mag, kenn du ko wax, xaraam na ci jullit. Maanaam dafa am wax yu sew yoo xam ne jaam bi mën na koo wax te fekk rëcc rëcc la yoo xam ne ay bàkkaar la. Yàlla de daf maa waroon a def yóbbu mag, déedéet, Yàlla li ko war def na ko. Yàlla daf maa waroon a may alal, déedéet, waru ko, su ko waree rek dina ko def. Waaye Yàlla mu ni in faddu ilayha, ñu daw jëm ca. Loolu boo ko déggee mooy commerce bi ci boppam moom moo gënoon a fës ci jooju jamono. Léegi da caa fekk ci rek, da caa làmbu si rek, moo tax Yàlla daal di jël ilayha gi tof ko ci commerce gi bàyyi lale. Leeral gi mooy boo demee ci alquranul karim, am na boo demee walladina, Yàlla mu ne walladina yaknizuuna aldahaba walfiddata wala yunfiquuna ha, lu tax waxul wala yunfiquuna huma? Yàlla mu ne ña nga xam ne dañuy dajale alfidda, aldahab walfidda, or ak xaalis, te duñu ko dépensé ci yoonu Yàlla. Booba dañoo wax ne ñoom seen alal jépp fidda la woon, la ëppoon ci seen alal fidda la. Moo tax Yàlla mu ni haa gi mu yóbbu ko ci fidda, bàyyi dahab gi. Kon yenn saa Yàlla dina tudd ñaar, daal di jël ba ca gën a fës, ba ca gën a am doole, daal di ko cay taf, bàyyi la ca des. Yàlla mu ni wastainu bi sabri wassalaati wa innahuma wa innaha. Yàlla mu ne na ngeen dimbandikoo muñ ak julli ci mboolem seeni mbir, te na ngeen xam ne moom julli, parce que julli moo ci gën a fës. Wa innaha, kon Yàlla mu ne in faddu ilayha, léegi ñu daw jëm ca, waaye nag wa tarakuuka, nu bàyyi la yow Muhammad, qaiman, nga taxaw foofee di wootal Yàlla sa borom, nga taxaw di xutba, nga taxaw ci lu Yàlla bëgg, ñu bàyyi la fa. Waaye nag ñoom da dañoo xamul. Yàlla mu ne ko qul, waxal yow Muhammad ne leen maa inda Allahi, o wallahi li nekk ci Yàlla, xayrun moo gën min allahwi, ci caaxaani àdduna yii ngeen topp, ci mbumbaayu àdduna yi la nekk ci Yàlla ko gën. Wa min attijaarati, commerce yii ngeen topp di ko uti di ko dabu ji, li nekk ci Yàlla moo ko gën fop fop fop. Ndax kat wallahu Yàlla xayru raziqin, mooy ngën ji wërsëgalaa kon, maanaam moo yor mboolem wërsëgi àdduna ak wërsëgi àllaaxira. Wallahu xayru raziqin, Yàlla mooy ngën ji wërsëgalaa kon. Kon lépp looy fàggu ji di ko wut ci alali àdduna, xamal ni la nekk ca Yàlla moo ko gën fopp. Kon saar wi jeex na, mbokkum jullit. Yàlla nee na ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baaq. Wala najziyanna alladina sabaru ajrahum bi gayri xisaab. Yàlla mu ne li nekk ci yéen nu mën a toll dafay jeex, waaye li nekk ci Yàlla du jeex mukk mukk. Kon nag Yàlla dana leen fay li feeg yéen bi ci li Yàlla bëgg ak yonentam alayhi salaatu wassalaam. Kon Yàlla dimbali nañu ba saar wi jeex na ci laaya 11. Yàlla nañu Yàlla dimbalil boppam.
Ba ñu bokk ci jaami Yàlla yi nga xam ne lu alali àdduna bari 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 bari, ñoom ñi ngi jël seen bët teg ko ci li nekk ca Yàlla. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñooñu. Yàlla nañu Yàlla boole ci jaam ya nga xam ne lu seen mbir xeebu xeebu xeebu, du ñu bàyyi mukk la nekk ca Yàlla di wuti la nekk ca keneen. Yàlla nañu Yàlla boole ci jaam yooya. Yàlla nañu Yàlla defal jàmmi àdduna ak jàmmi yowmal qiyaam, defal ko mboolem jullit. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.